والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk seen tur ak seen sant. Nuyu bi nag maa ngi koy teg ci loxo excellence, teg ko aussi ci kilifa diine yi fi nekk yëpp. Ñu am lu ñu ànd bokk ñun ñëpp, mooy suñu cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaam nag, su ma tàmbalee wax ci moom na ma xamul kañ la ñuy pare, ndaxte imaam nitu Yàlla la, mais il est d'une dimension exceptionnelle. Imaam, cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, les gens le sentent au quotidien. Il suffit de vivre à ses côtés pour le savoir. Te loolu ñu ngi koy dund ak moom depuis pas mal d'années. Lenn li nag, koo xamante ni moom heure bu yeewoo ak heure buy jóg, leneen yitteelu ko lu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ñun amuñ lu dul sant ko ak bàyyee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi di sa turandoo. Bu loolu weesoo, bés yu mel nii dafa di bés yoo xam ni ñun en tant que jullit, fu ñu munti nekk ci àdduna bi ak tarixa yi bu ñu war a mën a bokk ci àdduna bi, dañ ko war a di pérenniser, ndaxte la religion, j'ai l'habitude de le dire, ñun ñëpp dañu naan kenn ku ci nekk am na ci domaine boo yëngatu, waaye benn décret moo dul effacé wu, mooy décret Allahu ya rabbi boobu nag. Nañ ci ànd liggéey ñun ñëpp, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla wëy du yokk suñu cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, fitna yi am ci àdduna bi gudduñ toll nii, Yàlla na ko Yàlla saafara, ndaxte lépp lu mënti am, dañuy sóor ni que am na ci ay xale yoo xamante ni ils n'ont pas demandé à naître, quelle que soit la localité, quelle que soit leur nationalité, ces enfants n'ont pas demandé à naître. Nañuy sóor ñooñu te it ñu mën a wàññi fitna bi, ndaxte àdduna bi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ñu fi wàcce, wàcce leen fi yéen ñii di ay imam, nekk ay ulema, ñu am lu ñu ànd bokk ñun ñëpp, mooy woy di liggéeyal diine ji. Foofu laa doon gàttalee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني